بسم الله الرحمن الرحيم.
Damay wax ni wax ñetti xeeti wax am. Dafa am wax boo xam ni aw fepp du ci dañ, muy wax yi yonente yi wax jële ko ci seen borom. Am wax joo xam ni dara du ci wér, muy wax yi nga xam ni shayatinul insi wal jinn yi ñoo koy wax ngir yàq. La cay nuru dëgg sax du dëgg, ak ndëgg sërëx lay doon koo xam ne dañuy bëgg rek nit ki joggi ci ba sërëx. Ñetteel wax bi nag mooy wax bi nga xam ni nit ki du ab yonent, dafa am yéene ju rafet it di wax. Kooku la muy wax, bu fexee ba la muy wax lépp sës ci wax yonente yi, lépp lay doon dëgg. Bu ca sësut nag dëgg mën a caa am, leneen mën caa am. Waaye ñiy déglu wax it ñetti xeeti nit lañ. Am na koo xam ne dafay déglu ngir fas yéene jariñu, am kuy déglu wax ngir fas ko yéene diŋat, am koo xam ne li muy déglu ci wax ji mooy lu dëppoo ak bànneexu bakkanam. Bu Yàlla dogalee mu dëppoo bànneexam mu nangu ko, bu juyoo ak la bakkanam bëgg yi mu sànni ko fa dem. Mu mel ni nit ñi ci wax jum mën a doon ni ak lekk demee. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu dee ak lekk na neex rekk ci seenu làmmiñ, waaye la ciy mujj ca bu duggee ci biir ba seen yoon nekku ci. Am ci nit ñi ñoo xam nag lekk gi leneen ci gën a ñor mooy na doon lu baax luy amal nit ki njariñ ci wàllu wér-gu-yaram, ak doonte ne dafa lewet mbaa safut li mu war a saf. Ñun nag li ñu gënoon ciy wax mooy wax joo xam ni danañu ci jariñu ñun ñi koy wax, ña koy dégg it man cee jariñu, ñu bañ koo teg rek ci aw neexiit mbaa aw naqari. Te àdduna suñu borom dafay indi nit ñi ngir lan? Dafa am lu mu leen doon tere ñu def ko, mu indi leen fi mu mel ni ab kaso. Moo tax coono bi ku ko ci bañ da nga seet noo def. Sëriñ Mourou Moustapha daan wax ne koo dajeel ci àdduna mu ni day wut ab noflaay, ne ko na dëpp ndax amu fi. Taabun kulluhal xayaatu, waykat ba nee na àdduna lépp ab coono. Fa ma ajabu illa min raaxibin fi isdiyaadi, mu ne kenn yéem ma ku dul ku bëgg a dolli ko ab dund, ndax lépp ab coono la. Kuy sàkkoo dolli ko dund day mel ni da ngay sàkkoo dolli ko ab coono rek. Ñuy wax ni Seydina Ali dafa wax ni iza haasha al fata sittina aaman fa nisful umri tamxaquhu layaali. Nit ki bu waxoon ba dund 60 at ci àdduna, na xam ne 30 at la dund, ndax genn wàllu dund bi guddi yóbbu nañ ko. Rawatina sax bu doonee koo xam ne jàpp na ne guddi moom nelaw képp ku tax a jóg, kooku moom bu dundee 60 at na jàpp ne 30 la dund, ndax fanweer yenn yi guddi yóbbu nañ ko. Fanweer yi mu dund mu ne wa nisfu nisfi yazhabu laysa yadri li xaflatihi yaminan ma shimali. Fanweer yi ci des mu ne bu ñu ko xaajee ci digg bi genn wàll gi càggante nit ki di dugg ci lu yoon nekkul, di dugg ci jataay yoo xam ne amul benn njariñ, di wax lu amul njariñ baa mu di ko def, dana yóbbu 15 at yi. Bu xoolee 15 at la des. Mu ne wa sulusul nisfi, muy 5 at yi bu ko dindee, amalun wa soxlun wa hammun bil makasibi wal iyaal. 5 at yi ay mébét lay doon ak i soxla ak ittewoo gu muy ittewoo ak njabootam ak fàggu mbirum àdduna. Mu des 10 at. Mu ni wa baaqil umri asqaamun wa shaybun wa hammun bintiqaalin wartixaal. Li des ci dund bi nag lii ay wéradi lay doon, lii bijaaw la, lii mooy ngay ittewoo nag noo toxoo ci àdduna dem ci yeneen kër. Daan ne fa xubbul mar'i tuulal umri jahlun, day mel ni nit ki ak bëggam yàgg sax ci àdduna ak ndof kepp lay tekki, ndax fa xismatuhu ala tilkal misaal. Buñ ko doon seddale lum nuur nuur lu yàgg rek, buñ xoolee da ci am njariñ tuuti la. Bu demee noonu nag Nit ki am xelam rafet dafay xëntewoo gannaaw coono mënta ñàkk, mu fexe ba la muy sonn nekk lu am njariñ ci moom. Kooku mooy boroom xel. Ki ëpp kooku xel nag mooy ki nga xam ne li muy sonn day sonn ci lu ko amal njariñ, amal njariñ nit ñi. Waaye ñoom ñaar ñëpp ki leen ëpp xel mooy kiy sonn ci loo xam ne dana ko amal njariñul tey ak njariñul ëllëg. Kon boobu mooy bi ci ëpp solo, te foofu la yonente yi nekk, foofu la ñu woo nit ñi. Sëriñ Tuubaa foofii la nekkoon, foofii la woo ay taalibeem. Te day def nit ñàkk a xamu yoon dafa mën a sonal nit te du àgg fa mu jëm. Ñàkk a xamu yoon dafa mën a sonal nit ci ab dox te du àgg fa mu jëm. Moo tax borom xam-xam bi dañuy wax ne bala ngaa jóg na nga fexe ba xam fa nga jëm ba noppi doog a jóg. Wolof it di wax ni, wolof di léeb ni li nga tërërëree ci yoon wi di waaxu di daw, mën a daw xam fi ngay jaar ba dem moo ko gën, mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Xam googu nag mooy lan? Nit bu jógoon ni ay weñ la soxla, weñ bëgg ko nappatu, dana sonal boppam lool te bootul du jàpp sax wenn. Waaye nag Sëriñ Tuubaa daan wax ni la nga wute kon weñ, wute ko la weñ bëgg. Bala ngaa jóg di nappatu ay weñ, wutal rek soow mu saf suukar, wutal lem, wutal dara rek taqal ko teg ko nii. Da nga gis ba gis weñ woo xam ne xamoo sax fu mu bàyyi ko. La nga wute kon weñ, wute ko la weñ bëgg. Mu daan waxit ni nit di bu bëggee am ndox te ànd akum xelam, buy taw day teg ndabam ci benn béréb di ko xaar te bañ a yàkkamti. Waaye muy taw nga yor sa ndab di wër, da nga sonal sa bopp te bootul doo am am ndox. Mu mel ni nag sëriñ bi lim jubloo junj lépp foofu mooy ni Yàlla mooy ki dajale njariñ yi nit di bëgg àdduna ak alaaxira. Kon la mu doon tegtal mooy jaamu Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla. Looy soxla mi ngi ci biir loolu. Te nit ki yëngutoom bépp mucc ci li muy ragal ak am li muy wut, am xewal moo ko tax di yëngutu. Sëriñ bi daan tënk li nit bëgg lépp, mu tënk ko ci ni ko nekkal ci lii la sama borom digal. Nit ki li muy bañ lépp mu tënk ko ci ni ko ma nga fee ca lee la sama borom di tere. Kon nit ki lu muy wut na ko wut ci ndigal Yàlla yi, lu muy moytu it na ko moytoo moytu bàyyi tere Yàlla yi. Moo tax mu daan wax ne ku la tegtal Yàlla noppal na la. Sëñ Mbay Jaxate wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm. Dalay won mayam yépp te yër sa xol, moyul dëgg muy gis ci sa xol mbayam. Te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam, ngir ku ne gën yëfam. Te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp, kuy dëpp dëppoo ndawam. Amul fenn foo xam ne Yàllaa ko am, amul fuy mayam yëral yow te gëm. Mu mel ni kon loolu yi mu wax ni Yàlla yombul, Yàlla jafewul. Li yombul mooy sellal. Dafa wax ni li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am ci lépp soxla doo am ci moom ngërëm. Kon li jafe nit ki mooy mu sellal li muy jëf, waaye bu xasee sellal lépp luy yomb Yàllaa ko gën a yomb. Ndax Yàlla li mu warloo ak jaam ñi mooy man ataani yamshi ataytuhu harwalatan, képp ku dox jëm si ci man danaa ñukk gàttandu la. Ginnaaw nag boo doxee jëm si ci moom mu ñukk gàttandu la, kon la lay jafe mooy sellal. Fexeel bu sell gi am rek, bu xasee sell rek mooy di gën a yomb, bu xasee sell dara gën a ko yomb. Te gàttandu Yàlla it lu yomb a xam la, ndax ku ne xam na ni boo góorgóorloo lu mu néew néew suñu borom dana la gàttandu, defal la loo xam ne da nga xam ne lii mu la defal defoo ko woon yow, sa jëf àggu ci.
Ñu di ci xame ni kon nit ki liñ soxla ci moom mooy bu góorgóorlu te sellal, waaye bu góorgóorloo sellal rek, suñu borom moo koy gàttandul boppam.
مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.